Cant ñeel ni Yàlla, kii boroom bindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne ñi nga xam ne boroom ak mbaax lanu ci yéen tey boroom wërsëg wu yaatu, bu nu waatati mukk ne du nu joxatim ndimbal seeni mbokk ak néew ji doole yi ak ñi gàddaay ngir Yàlla ak yonent bi, te nañuy baale tey jëllale. Maa ngi koy sant te moom mooy boroomu cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete woon a ngorom bokk ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla sunu boroom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam, ci sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ko. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, lii de jukki la bu ndaw tukkee ci dunduk Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu wax ne moom ci tabeem gu yaaga ak yéwénam ga daan na may ay mbokkam bépp xeetu alal, ci diggante nag ak xar ak mbaam sëf ak gaali gétt. Te nee na itam lépp lu ñu masaana aajowoo dinañu ñëw ci moom, sàkku ci moom mu dimbali leen ca, moom itam mu dimbali leen ca loola, àndaak ne gëmuñu ko woon. Waaye nag dañ ko defoon mu doon seen kilifa goo xam ne dañuy dellu si moom ci lépp lu leen jaaxal ak lépp loo xam ne tiis wu dal ci seen kaw la. Wax ju tedd ji, comme ni nu koy jànge ci téere bi ñuy wax Bushral Muhibbina, muy téere saxaabab Seydina Limaam bu ñuy wax a Cheikh Mokhtar Lo, yal na ko Yàlla gërëm. Noonu itim lañu koy dégge exactement ci làmmiñ nit ñi, ci ñi nga xam ne gëmuñu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Te itim boole ci ak xamuñu Cheikh Mokhtar Lo bay xam ab téereem bi mu bind. Kon nag li nga xam ne moom bind na ko ak li nga xam ne ba léegi nit ñi ñu ngi koy nettali ci ñi nga xam ne gëmuñu Seydina Limaamu, dëppoo na. Te loolu bu fekkee day am dara lu muy tegtale, la muy tegtale mooy ne xol bu sellab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak yërmandeem ju yaatu ju matale ak mbaaxam gi nga xam ne ñépp nangul nan ko ko, gëm ak weddi, ak itam jaar-jaaram ju sell ju rafet ji nga xam ne ñaar werantewuñu ko ci ñi nga xam ne xam nañu ko, donte la sax bokkunu dëppoo ci ni ñu gise woote bi ci gëm ak weddi, waaye ñoom ñépp ànd nañu dëppoo ci jaar-jaaram ju sell ju rafet ji alayhi salaatu wassalaam. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barun jawadun ghafurur rahim. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu nu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul Yàlla, wéete na ngorom bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamu la di yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak i xéewal, dolli ko mucc ak barke moo ki ñoom ak i saxaaba mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppee jullit yi, xissa bi liñ ci mën a jukki ci ay njàngale bari na, waaye nag ci suñu xutba bi ñu jël ci rek ñaari dars. Bu jëkk bi mooy dars la bu jëm, leçon la bu jëm ci ñi nga xam ne bëgg na noo baax, waaye mënunoo baax jëm ci ku wuuteeg ñoom gis-gis, mënunoo baax jëm ci koo xam ne bokkul ak ñoom jëmukaay, maanaam ku am daal lu mu wuuteeg ñoom. Bëgg na noo baax nag, pare na noo baax ci képp ku ñu dëppool ak ku ñu jubbool. Yamul ci loolu, waaye ñi nga xam ne ku wuuteeg ñoom gis-gis la nekk ci seen ab loxo ci sa ax joo moom ci bu wér sax attan nan la kaa xañ, ndax wuute ga nga wuuteeg ñoom gis-gis. Loolu nag kon lës lii xissa bi war nañ cee jëlem njàngale, ndax ña nga xam ne ñu ngi doon ñëw ci Seydina Limaam di sàkku ci moomam ndimbal, Te yaakaar ka te am yaakaar ju wér te xam ne seen yaakaar du tas, te itam gëmunu ko, maanaam gëmunu lii mu wax ne Yàlla moo ko yónni. Waaye ñàkk gëm googu teewul ñu am yaakaar bu baax ci ne li ñuy ñëw di ko sàkk ci moom dinañu ko am. Moom it xam gi mu xam ne gëmunu ko doxul digganteem ak mu dimbali leen ca loolu. Beneen leçon bi mooy ñi nga xam ne mooy ndekete nit ñi mën na noo nangul nit, mën na noo nangul nit, nangu mu nekk seen kilifa, ñuy dellu si moom, ñuy dellu si si moom ci lépp loo xam ne lu leen itteel la ci seeni mbir, donte la am nag wuute gu dox seen digganteeg nit kooku. Ndax lan? Gis gënu gis ne ak yëg gënu yëg ne nit kooko xajoo na leen ci xolam bu yaatu, xajoo na leen ci jikkoom ju màgg, xajoo na leen ci yërmandeem ju matale. Moo tax la dox seen ak dig seen digganteeg moom ci réeroo ak ñàkk déggoo ci mbir nekkul gàllankoor ci moom mu dimbali leen, yiir leen comme ni kilifa di yiire ay njabootam. Ñoom it loolo doxul seen digganteeg ñu nangul ko kilifteefam ci ñoom bay dellu si si moom ci lépp loo xam ne lu leen itteel la ci seeni mbir ak lu leen ñor. Mbokki jullit yi, kon ñu xam ne kon kilifa day yaatu xol, kilifa day yaatu yërmande, kilifa day am njariñ. Moo tax kilifa goo xamante bi ne amul njariñ ca ña nga xam ne ñoom la jàpp ne ñoom la yilif, amaana ba ñoom dañu ko rusa biral loolu rek, waaye yilifu leen ci seeni xol. Ndax kilifa goo xamante bi nii ñi nga ne ñoom nga yilif du ñu jaaxle ba seenam xel dem ci yow. Sa yërmandeet xam nañu ne ñoom xajuñu ci, ndax sa wax ak sa jëf yépp gisuñu ci lu dul sa bopp ak sa njaboot. Kon loolu waroona ak kilifa gu tedd googu di Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, nga xam ne kilifteefam noonu la ko ko ñépp nanguloon, ñi gëm ak ñi weddi, rawatina ñi weddi, ndax ñoom mënoon nañoo bañ a nangu kilifteefam, comme nanguluñu ko li mu wax ne loolu moom la ko Yàlla yónni ci ñoom. Waaye nag ci xolam bu yaatu, ci jikkoom ju màgg, ci yërmandeem ju yaatu ju matale, joo xam ne ñoom xam nañu ne xaj nañu ca, saa bu nu ko làmbee gis ca seen bopp, yëg sa seen bopp. Loolu moo tax ñoom itim ñu nanguloon ko seen kilifteefam ci ñoom, malgré que gëmuñu woon wooteem bu tedd bi. Mbokki jullit yi, te loolu moo war nag képp koo xamante bi nii da nga taxawee taxawaayu kilifteef, moo xam ci wàllu àddina wala ci wàllu diine, war nga roy ci sang bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, ci xol bu yaatu, ci jikko ju màgg ak yërmande ju matale joo xamante ne du yem rek ci ñi sës ci yow. Ñëw na ci xadis nabawi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lan tu'minu hatta taraaxamu, mu ne du ngeen gëm, seen ngëm du mat mukk fi léeg yërëmantew leen. Nee na ñu ne ko ax kay yonent bi, ñun ñépp kay ñu ngi yërëm. Mu ne leen déedéet, waxuma yërmande ji nga xam ne moom la kenn ci yéen di yërëm waayam wala di yërëm ki jegeñ, ki ko jegeñ ak ki sës ci moom, waxuma yërmande jooju. Qaalu ya rasulallah kulluna rahim, ñu ne ko yonent bi ñun ñëpp ñu ngi yërëm. Mu ne qaala innahu laysa bi rahmati ahadikum saaxiba, waxuma yërmande ji kenn ci yéen di yërëm waayam, di yërëm nitu boppam, di yërëm ñim bokkal jubluwaay, ñim bokkal gis-gis, déedéet. Walakinaha rahmatul amma, waaye yërmande ji ma leen di wóor di leen ko digal mooy yërmande ju yaatu ju matale joo xamante bi ni ñépp dinañu ci xaj, ñi ngeen bokkal gis-gis ak ñi ngeen wooteel gis-gis, ñi leen jublu ak ñi leen jubluwul. Yal na nu Yàlla doole ko doole xiir si jaamu ko ak topp ko ragal ko. Yal na nu Yàlla doole muccal ci seytaan. Yal na nu Yàlla doole jàmmal ci suñu réew. Yal na Yàlla doole jàmmal jullit fu nu mën a nekk. Yal na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yëpp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على الإمام المهدي وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.